Salaamaaleykum. Xam naa tey moom dajjeeku ngeen si ndogo yi, waaye suñu jotaayu tey bii muy guddig laylatul xadri, guddig tey jii oustaz daane ko yaakaar naa ne moo gën su guddi yi. Ñu leen di baaluwaat àq bu baax, di leen baal àq, ndax nit amul lu dul moroomu nitam. Nañu gën a yéenante lu baax. Lu baax li ngeen doon def ci koor gi bu leen ko bàyyiwaat. Buñ ori ngeen na koor gi jeex na rek, même bu dul koor sax lu baax loolu la fa war a mën a continuer. Te xam ne Sénégal dëkk diine la. Moom la imam Bugaa di xubba noonu si jàkka ji, oustaz di ñu ko defal fii. Ñii jotewul jàkka ja ñu ngi fii si kër gi. Boo gisee ma téye leen fii nag, da di jàkka ja day fees. Ma ne oustaz, waxtaan wi ñuy def si jàkka ja de, boo ma si dimbalee tuuti defal ma ko fii si kër gi, ndax yéenay sama njaboot. Aw ma lu leen ëpp yéen, aw ma lu leen ëpp, ndax xubbul watamaneel imaan yi, bëgg sa bopp wala bëgg sa dëkkandoo si jaamu Yàlla la bokk. Xam naa nag damay gàttal bàyyi oustaz ak waxtaan wi, waaye daal lii óor ba óor. Ñëw leen, ñëw leen. Ah, doomi mati keere. Waaw, toog leen ne le, toog leen ne le. Xale yi maa leen ooloo ñoom ñëpp. Yéen lu baax li moom nañ leen si gën a sax moom, macha allah. Waaw oustaz, boo ko defee ma bàyyi laa kàddu gi rek. Waaw, ndax oustaz Ablaye Ndiaye ngi. Waaw, moom tamit ma ne ko foog nga ñëw teewe waxtaan wi, ndax boog ba léegi comme maa ngi lay invité ndogu, comme ñëwoo nga xamante oustaz Ablaye Ndiaye la tudd. Waaw, oustaz bi moo nekk nii.
Sëñ Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xale yi nag ñoom moom ma seen ak ñoom njoxor ay ñoom maas dañ dem joxe ji ay ndogu.
Waaw, baax na, baax na ba léegi lépp lépp yiw la.
Waaw, ñoom ñoo dem campement. Xam nga mooy ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw.
Ndeysaan. Waaw
Ñoom bésëb tey ji, bésëb laylatul xaadir bi, ñoom Malick gi, ñoom Mama Seen, ñoom Asantew, ñoom Njoxor, ñoom Abu Jee, dañ def seen kuréel gi. Seen kuréel gi mooy ñi doon joxe café si tali bi.
waaw,
Ñoo dem jël liñ am su lu néew mu barkeel, ñu dem yóbbu ko campement. Te ñii nekk si prison yi dañ leen war a mën a bàyyi xel. Moo tax ñu biñ ma tàggoo man leen lool, bu leen ma si tàggu mukk, bu leen tàggu kenn, lu baax kenn du si tàggu kenn.
dëgg la.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm lay, te Yàlla bu mu nekk nag suñu koor gu mujj bésab tey jii, Yàlla bu mu nekk suñu laylatul xadir gu mujj.
Amin amin amin.
Yàlla nga koy yàgg fi nekk fii di ko laylatul xadri, di ko laylatul xadri, di ko laylatul xadri. Ya wallahi koor gi dafa neex de.
Baye Dikab, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yéen ñëpp ma leen di sant bu baax di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla njëggal li ñu jaamu Yàlla ci koor gi, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin, amin,
Njuumte yuñ ci def Yàlla nañ ko Yàlla baal.
amin,
Yàlla bu fekkee ne koor gi nar na doon sunu koor gi mujj it, Yàlla na ci ñu yërëm, dugal ñu aljanam bu kawe ga.
amin, amin.
Koor nu gan gu màgg la woon bu ñu gane si woon,
Ay
mu nekkoon fi bokk ci fan yi gën a tedd, nekk ci weer wi gën a tedd, guddi gi gën a tedd, nekk ci ki gën a tedd ci nit ñi andiloon ñu ko. Gan googu nag dafa mel ne mu ngi tàggoo. Gan gu réyee noonu ñëwoon si yow, fas yéene la muccal àddina ak alaaxira, buy tàggoo war nga am tuuti yëg-yëg ci wéet ak ñëggub xol. Koor mu ngi tàggoo. Am na ñu ko def daaw, bu ren bi fekku leen ñuy dund. Incha allahu ñi ko def ren déwén du leen fekk ñëpp di dund. Yàlla na bu fekkee ne bu ñun bokk nañ ci ñooñu Yàlla wax ne du leen fekk, Yàlla na fekk mu yërëm ñu. Ñi nga xam ne koor ren gi fekk na leen biir suuf, Yàlla leen Yàlla yërëm, jéggal leen. Ñu war a maa ngi lay sant nag Baye Dikab, ndax yow da nga mën bokk baax. Bokk baax dafa nekk ci nit. Mbaax mënoon nga ko yemale ci sa bopp rek, mais da nga koy yaatal koñ bi yëpp nga bëgg ñu fekke mbaax. Tey ma bëggoon ñu waxtaane nag lan moo ñu fi andi, lan moo ñu andi ci àddina, lan moo tax ñun ñu ñëw fii ci àddina, ñun ñuy nit, ban pen la Yàlla def ba andi ñu fii, lan la ñu fiy def. Ci biir alquran ñu xool ne am na saar boo xam ne Yàlla daf ko tuddee nit. Nit Yàlla lu ko neex lay tuddee saar. Tuddee na ankabut saar mooy jargoñ.
an kabur.
Waaw, tuddee na ñey saar fiil, tuddee na baqara sur nag saar, Tuddee na malaaka saar, tuddee na dëkk saar, tuddee na yonent saar, mais saar bi daf ko tuddee nit, di wax nit lan moo tax mu ñëw ci kaw suuf. Bisu àjjuma bu nekk ci fajar, dernier rakku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon jàng saar bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu jàngee fatiha ba pare, saar bi la ci doon teg, muy hal ata ala al insani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mashkura. Amoon na jamono yu yàggul dara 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 ci ginnaaw rek, yow newoo fi woon, kenn mënul woon wax kan mooy Baye Dikap, newoo fi woon, amoo woon, amul woon, dundul woon ci kaw suuf, nit mënul woon sa wax turam.
Oustaz, jamono boobu maa ngi nekkoon yëmbal kër bàjjen Salimata.
Déedéet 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 déedéet, da nga amul woon, lam yakun shay'an mazkura, nit moo fi newul woon,
Ah, ñun ñëpp.
kenn kenn newu fi woon, ba ci aadama sax mën nga koo delloo ba ci aadama amul woon.
Waaw.
Waaw, moo tax xiinun min ad-dahri lam yakun shay inna xalaqna al insana min nutfatin amsaaj. Nit yàlla di ko xamal boppam, man maa bind nit ci toqantalu mani yu benn ndox buy jóge ci góor ak buy jóge ci jigéen, ñu dajaloo nit formé wu ci, mooy nutfatin amsaaj. Moo tax nit bu xamee fu mu jóge bu baax, rëy rëylu waru ko, jaay affaire waru ko, ndax li ko fi andi ku mu laal nga raxasu, bu fi jógee ku ko laal raxasu. Loo fi mën a am, koo fi mën a doon, li la andi ci àddina ku mu laal di nga raxasu, boo fi jógee ku ñi lay mujjee laal sang la dañuy raxasu. Yàlla nag am na fulla boo bu tol ne bi mu la fi andi, andi woo dara, booy dem it doo yóbbu dara. Yàlla am na fulla bu tol noonu. Léegi dis
Yàlla moom kañ lu mu def rek moom mu fii li muy wax ni ma dëggal ko, du man rek, ñun ñëpp kenn andiwul dara. Waaw, nen rafetal rek jëme sa sama yàlla ñun ñëpp.
sur ñu rafetal it jëmel sunu diggante, parce que yenn yi xaju fi, bi koo ci gis ci ñun bis dina ñëw kenn du la tuddati wala lépp mujjee ci nettali. Moo tax yàlla ne fa ja'alnaahu samian basira, nit ñun ñoo ko defal muy dégg muy gis. Moo tax nit ku judd rek dégg lay njëkk a gis, samian basira. Kooku mooy yàlla, mooy sa boroom. Am na kilifa bu mag bu nekkoon Sénégal ñu koy wax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na yàlla yokk leeram. Dafa doon wax ne alquran foo fekk huwa allazi, li ci yàllay teg bu dee jëf la moom rek moo ko mën, moom rek moo ko sañ, bu dee melokaan la moom rek moo ni mel, bu dee ni ñuy mel la moom rek moo, keneen mënu ko. Koo fonk fonk nit mënul loolu, bu dee jëf la mënu ko.
Oustaz, yar nga ñu te doore woo,
Ndeysaan,
defar nga xolita yàquloo, xel ñi ñi ba ñuy gën nga ne bañ let yu waaleex suñu boroom. Oustaz, jox nga yàlla li mu moom, wax nga rasuul ki mu doon, moo tax ñu choisir la nga doon suñu oustaz tey ak ëllëg.
jërëjëf Baye Kap.